Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Awnaka yaa muin wa bika nastainu xaalafa alxaqa walxaqa aqulu. Yéen mbokki jullit ñi ak mbokki taaliba yi, ginnaaw bu leen nuyoo ba noppi, dellu di leen ziyaare, te it di leen bal àq, te it di ko sàkku ci yéen. Dañu leen di xamal ni rek ñun la Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbaye ñooy nekk ak yéen, di ànd ak yéen ci njariñul àdduna ak fi jamono toll, ci képp koo xamante si bi nag dangaa bëgg a jariñu, wala képp koo xamante si bi ëllëg yawmal xiyaam yaa ngi yaakaar tabbi aljana. Ñu koy ànd ak yéen nag lépp ci mbindum Serigne Touba Mbacké, ndaxte fas nañ ci yéene ànd ak yéen ci waseetu Penda Diop bi nga xamante si bi Serigne Touba Mbacké moo ko bindoon, bindal ko ki nga xamante si moom moo di soxna si ndijaayam, di ko xamal naka la jigéen war a dundee ci biir këram ak borom këram. Dellu tamit bindaat aleyka yaa muxtaaru bi ci haadi, kooku moom suñu mbokki góor yi ñoo ko moom. Sëñ Tuubaa da leen di bind di leen xamal ni góor naka la war a comportement we, waaye góor naka la war a mel, góor it naka la war a dundee. Dellu tamit àndaat ak ñun ba tey taxawaat ci waxi sëriñ bi ci bokk ak jigéen néeg wala jaxasoo ak moom. Kon loolu Sëriñ Tuubaa xaadaloo maxtaar loxo moom moo ko bind andil ñu ko. Dellu tamit war a àndaat ak yéen ci waxi sëriñ bi ci diggante boroom kër ak soxnaam ni ñuy àndee. Kon loolu am na solo, lépp ba tey ci mbindum Sëriñ Tuubaa la. Ak dénkaane sëriñ bi ci jigéen guy dem kër ak waxam ci teel a dem kër, lépp tamit waxi Sëriñ Tuubaa la. Képp koo xamante si bi nag bëgg nga ko, wala it nga am lenn loo ci bëgg a xam, ñun moom disponible nañ fépp, foo nu woo rek bu neexee suñu borom dinañ la fa wuy si. Képp koo xamante si bi déglu nga vidéo bi ak fu mu mën a nekk rek, say numéro, suñu numéro wala say numéro, ñun dinañ ko bàyyi ci commentaire yi. Lépp lu la ci yitteel rek boo ko jëlee, incha allahu rabbana di nga ko am comme ni nga ko bëgg a amee. Asalaamaaleykum.